Mbokki internet yi KSTV, tey jii nag ñoo ngi xëy di doxantu si mbeddi Géejawaay, di leen laaj seen avis, ñoom naka la ñuy dundee li nga xamante ne ni démb xew na ci fële sa mairie bu Géejawaay. Tur bi ak sant bi?
Ndiaye laa tudd.
Ndiaye, Ndiaye, gis nañ ni ki démb ba ñu installé mairie bu Géejawaay, bëri woon nay problème trop. Loolu moom naka ngeen koy gisee yéen en tant que habitant de Guédiawaye?
Waaw, seetaan nañ ko nii comme tout le monde, ah, comme ni ko nit ñëpp seetaanee. Mais affaire bi moom, ñu ko seetaan, franchement rafetlu ñu ko dara, parce que comme li ñuy wax rek, Guédiawaye soxloo ñu fi xeex, soxloo ñu fi xuloo. Nguur Yàllaa koy joxe, bu jeexee tamit moo koy jeexal. Mais dama ko seetaan dem, affaire dafa ñaaw trop ci image yu Guédiawaye ñu koy seetaan. Xam nga Ahmed Aïdara fii, Aline Sall fii, coow li fii, xam nga gis ay nit di jàppante, loolu rafetul ci image yu Guédiawaye. Guédiawaye war nañu ko xaare ci beneen xar kanam bu dul lii. Franchement moom seetaan naa ko démb, dama ko seetaan, mais dama ko ñaawlu trop trop. Partout dans le monde ko seetaan da ngay xam lii rafetul, parce que tamit Guédiawaye soxloo ñu fi xeex, soxloo ñu fi xuloo. Li ñu fi soxla mooy image yu Guédiawaye, ñu liggéey, jàppale ndaw ñi, parce que am na ay xale yoo xam ne ñu ngi fi liggéeyuñu. Kon moom bu jëlee passation de service bu ko defee, pour man ki fi nekkoon bu jeexalee daa war dem si jàmm rek, moom mu ñëw liggéey si jàmm ak salaam, bu jeexee keneen ñëw, parce que nguur noonu la rek. Doomu aadama Yàlla lay fal, mais bu la follee nga xam ne folli na la. Àdduna lu jeex amul, nguuru suñu borom rek moo dul jeex, mais fii loo fi gisee jeex. Mais li ma gis moom, franchement gis ko démb, rafetlu moo ko dara, ñaawlu naa ko trop. Te ni ma koy ñaawloo noonu la ko yeneen doomu Guédiawaye di ñaawloo, parce que tamit dañ doon xaar leneen. Am na yeneen maire yoo xam def nañ seen passation de service, comme maire de ville, gis naa ko, seetaan naa ko démb, Bart Lamine, affaire dafa nice, ñu jokkalante, sargalante, mu nice, du dëgg. Mais li ñu gis fii démb mel ni làmb bu tas, ay ba ma xënte.
Mais yow, kan nga yaakaar mooy ni coow li?
Waaw, man li ma gis, dama gis rek Aliou Sall, gis naa ko Ahmed Aïdara di ko wax, di koy expliquer, ay yow génnal fii, waroo dugg ci salle bi, maire sortant nga, xam nga valeur nga, nangam nangam nangam. Mais ku ci ne bu nu wéetee rek, doomu aadama dëgg rek moo neex Yàlla. Yow maa bu ñu jàppante woon sax, su ma la tooñee xam nga, soo ma tooñee xam nga, du dëgg. Mais loolu nekkul na au fond mënoo ko gisee, mais ku ne xam nga li yoon ak lu dul yoon, du dëgg. Loolu laa ci mën a wax ci lu gudd ak lu gàtt.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Beeg sant bi?
Man Neex Yaayam laa tudd.
Neex Yaayam. Neex Yaayam moom, naka nga ngeen dundee démb lu xew fii si Guédiawaye ba ñu installé maire bi? Gis nañ ay jàppante am fi diggante Alioune Sall ak Ahmed Aïdara. Yéen en tant que habitante de Guédiawaye, naka ngeen loolu yéen?
Waaw, ñun rafetluñ ko, ñun waa Guédiawaye, parce que passage de service la, dañoo waroon joxante rek mu jeex lenge yi. Waaw, ku nekk dem ak sa lii. Te ñun defar Guédiawaye rek lañ soxla ku ko defar, pas xuloo ak xeex. Ma rafetlu ma démb xuloo bi. Déedéet.
Loo leen di wax ñoom ñi nga xam doon nañu ko def démb en tant que ay autorité?
Waaw, ay autorité dañuy moytuloo parce que ay référence lañ. Référence day moytu yenn yi, surtout buñ la newee am na loo xam ne boo ko comportoo rek da ngay xeeblu sa bopp.
Est-ce que Alioune Sall yoon la woon mu dikkoon fa démb en tant que maire sortant?
Waaw, yoon la woon. Waaw, ci sama gis-gis rek laa wax. Waaw, yoon la woon. Parce que man di ma seetaan télé, passage de service yëpp, ki nga xam ne moo fa nekkoon maire moom ñëw na teew, ñu joxante ay loxo, ñu ñaanalante mu dem.
Kon daal dama yaakaar kon dafa am lu nekk seen biir luñ doon lu ñu nëbbante ñoom.
Waaw, loolu laa yaakaar. Am na leneen lu sew lu ci nekk loo xam ne man kese moo ma xaw a jaaxal, werante bi ak yooyu moo ma xaw a jaaxal. Merci.
Dañ lay ziar, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Naka nga dundee xew-xew yi nga am xam ne am na démb si mairie Guédiawaye bi?
Waaw, bala ma cee wax, ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ndokkeel ki nga xamante ni moo jëkk a nekk ci maire bi di Alioune Sall. Ñëpp xam na ni Alioune Sall liggéey na ci Guédiawaye, werante wuñu loolu. Mais ñun waa Guédiawaye ñoo bëgg Ahmed Aïdara mi xam suñuy duus ak suñuy xale ak suñuy màgget fi ñu ne, mu mën faa dugg waxtaan ak ñoom. Bu dee dëj mu ñëw, bu dee ngénte mu ñëw, bu dee ceen mu ñëw. Mais buñ ko falee moom dootu ñu werante, dinañ fëgg buntam mu ubbil ñu wala mu ñàkk ñoo ubbil. Looloo tax ñu fal ko ngir bëgg bu ñu amee luñ jafe-jafe ci réew mi, ñu dem ci moom fëgg ko ni ko yaanu waxoon nangam, moom mu mën a toog président wala député wala ministre waxtaanee ko Guédiawaye lii la ñu bëgg. Moo tax ñu fal ko. Affaire conseil dëgg la, mën na ne ndax lu la buñ fi indi, waaye nan xam ne xoli nit ñi ak jëmmi nit ñi Ahmed Aïdara ci ne. Bu leen neexee moo ci ne, bu leen naqaree moo ci ne. Liñ ci bëgg mooy ñu yaatal ko te nu bokk réew mi liggéey ko. Liggéey bi nag mi ngi commencé ci président de la république. Ñun faluñu ministre, falatuñu député, moom la ñu fal, faluñu avocat, faluñu kenn. Ñun Macky Sall lañ fal ci suñu xol ak suñu yéene. Lim ñoo waxoon it am na luñ ci gis, mais li ci ëpp gisuñu ko, ndax li yàqu ci réew mi moo ëpp li ci defaroo. Ñun mën na noo defar réew mi ci yar ak teggin, mais buñ xësee bay taal réew mi ci yaree di ku leen koy taal ak ñàkk a xam. Te xale yi xamatuñu dara, xamatuñ fu ñu jëm. Moom moo waroon a wàññi nit ñi, teg leen ci yoon. Du ñu laaj kenn yoon nag, moom Macky Sall la ñuy laaj yoon. Nan wan yoon?
Yoon wi mooy lan? Wàcc ci terrain bi, waxtaan ak askan wi. Mere wunu ko, fi la jànge, fi la màgge, fi la yaroo. Kon donc kenn du ko wax lan mooy Sénégal. Nan dimbali di laay war a suuli. Chauffeur si sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu.
Si wàllu coowal démb bi lañ bëgg wax si.
Waaw, coowul démb li affaire conseil la, ñoom ñoo ko yàq. Buñ ko fakastal, Yàlla du la fal ba pare di la ba max ngay daanu. Yàllaa ko fal, nan ko bàyyeeg moom te ñëw jàppale ko ñu liggéey. Loolu rek lañ ci gis. Bu nu ko gunu xataal, nanu ko tette, jàppale ko te Yàlla rek tax, bu ma tax bu keneen tax. Barke yonente, buñ ko jàppalee, Guédiawaye dina sensé, ndax foo Alioune Sall tegoon loxoom dina fa tegaat loxoom. Coow li, ah, ñi yore réew mi ko indi, parce que tamit bu ñuy atte ki ñuy dóor da nga naa ko bàyyil dóor yi, doog ki ni kii noppil na noppi. Mais Macky Sall na wax ak njabootam, na wax ak njabootam, boo waxee ak njabootam réew mi am jàmm dal tey.
Est-ce que yoon la woon démb Alioune Sall ñëw foofu noonu?
Non, mën na fa ñëw, c'est normal, parce que doomi réew mi la, kenn waru ko tee mën a ñëw ci am ci Ahmed Aïdara, félicité ko, ñu bokk waxtaan kaf rek ko tante, parce que loolu moo am ci football bi barki dem moo Njaay. Kon ñun kenn waratu noo jàngal àdduna. Na Alioune Sall wàcceeg njabootam, ñëw jox Ahmed Aïdara loxo, ñu bokk liggéey. Buñ ko defee rek réew mi jàll, mais buñ ko fakastal. Dafa jaaxle. Gis nga nit bu xasee jaaxle moo ko mere yam, da ngay bàyyi ba mer ma gif nga waxtaan ak moom. Ahmed Aïdara amul xol, yàgg naa géejal, yàgg naa xeexal Géejawaay, te boobu amul dërëm, amul tànk. Kon bu demee bay xeexal Géejawaay pour ñu fal ko, nañ ci jàpp rek, ñun ñëpp nañ ci jàpp, parce que mooy doxal réew mi. Waaw, jërëjëf, Yàlla neen Yàlla fa.
No di KSTV, lii la ñu leen doon indil fii nii, li ñu doon xam ne ñoo nañ ko gëstu si yi nga xamante ni xewoon na ni ki démb si mairie Guédiawaye bi, mooy coow yi nga xam ne amoon na. Sunu micro trottoir mi ngi basé woon ci loolu. Kon nag DJ Go, nañu dem ba beneen yoon ak yeneen xew-xew yoo xamante ni mi ngi xewaat rek. Lépp loo xamante ne ji mi ngi xew fii nii si Guédiawaye ak si Sénégal lépp rek, incha Allah rabbi dara du leen si upp. Kon nag ba beneen yoon ak si yeneen xew-xew.